Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci fan yi yépp, muy patriote pur et dur yi, authentique yi. Di wax petit maître Moussa Diop, petit maître Moussa Diop, dama gis nga def poste boo xam ne poste ruux la, poste daw la. Nga ne ab dof bu la porter plainte du am valeur juridique, te yow nga sosal ab dof mu am valeur juridique bam fanaani Rëbës. Dof bun mandat dépôt Rëbës kay, su la porter plainte day am valeur juridique. Beneen bi ci topp, fi may gën a xamee sag doyadi, yow da ngaa jàpp ne dof amuti droit. Sa poste bi loolu dong lay tekki, maanaam dof amuli droit. Dofa la ëppi droit fuuf. Ab dof yow moo la ëppi droit, ëpp ñii ñuy woote ay nit droit. Dof bu la rayee da ngay perte, dof su la gaañee da ngay perte, dof boo ko defee lu ñaaw dañ lay tëj. Kon dof la ëpp droit. Moo tax Moussa xamoo dara, te ñu ngi lay xaar fii ci Sénégal. Waaw, ki nga naan ab dof bu la porté plainte du am valeur juridique, yow dof boobu nga jël ay vidéo yu yàgg publier ko, ànd ak naafiqi patriote, ngeen sol procureur bi ñu jàpp ko, mandat dépôt ko. Nga ne dof bu la porté plainte du am valeur juridique, waxoo benn dëgg. Du am valeur juridique, ñëwal. Bu fekkee du am valeur juridique, ñëwal. Waaw, parce que dangaa gis plainte bi daa wow koŋu xeere, ñu viser article yi ñu war a viser, indi détails yi teg ko pièce par pièce, mu leer na ne lii mënoo ci génn. Te loolu ñi ko bind du président Ousmane Sonko, du ab ministre, du ab DG. Ñun ndaw ñii ngay jàmmaarloo lañ, fii lañ ko bindee, ci sama téléphone bii la nekk. Amul ministre bu ma woo xelal ma ko, amul DG bu ma woo xelal ma ko. Ñoo ko waxtaane ñun patriotes yi, ñun ñi ngay tudde dof yi ñoo ko waxtaane. Azoura nangul ñu ko, ñu bind ko, jox ko ko mu signé ko, ñu déposé ko cybercriminalité, déposé beneen bi ca procureur. Nga ne amul valeur juridique, ñibbisil. Waaw, dof bu la porté plainte amul valeur juridique, ñibbisil. Doo ñibbisi de. Waaw, personne non grata lañ la def fii. Waaw, dëkk cim réew ne da ngaa bëgg a doon président, ne da ngaa bëgg a doon député, ne da ngaa bëgg a doon maire, ba pare ñemewoo jaar ca réew ma. Ci yow laa ko gisee. Lan moo ko waral? Waaw, dama ne ku dem sa kër goro duul fa gëj fa. Waaw, Wolof Njaay ko wax de, ku dem sa kër goro wax fa la ca ginnaaw dëgg danga fa gëj. Danga sos fii ci Sénégal, di nga fi gëj te di nga ko namm. Élection maire yaa ngi ñëw, nee nga dangaa soxla Podor, looy xaar? Dof bee la porté plainte, dof bee la génnee réew mi, ndax dof bi xam na la. Yaag dof bi bokkoon ngeen kaso, ci kanamu gone yi nga doon jooyee. Soo demee ba di jàppal tànk, bay jàppal tànk Macky Sall mi nga xamante si nii moo la tëj kaso, mooy doo nit. Man boo ma xasee tëj kaso rek bëggatuma la. Barke Alxuraan, man pelant képp ku ma ko séqal nga pelant ma rek, maa yow dootuñ wax ci àdduna. Asamaana yow Macky Sall jàpp la tëj la ci kaso bi, moo lay wan ne yéen da ngeen doon théâtre di dil ci kaw askan wi, mais dof bi moo la dàq ci réew mi, nga daw génn réew mi. Waaw, Ndax li ñuy def xam nañ ko, fi ñuy teg suñu tànk xam nañ ko, te dinañ xeex ak yow ba nga xam ne danañ xeex ak yow. Waaw, dañuy xeex ak yow ba nga xam ne dañuy xeex ak yow. Sonko amul droit wax ak yow, amul sa jotuk tontu la, ñun la la bàyyeel. Sonko santu nu pelent, Sonko dugalu ci loxoom, waxu ci. Ñun ñoo jëflanteeg yow, ñun ñoo jëflanteeg yow. Maa bindulu pelent bi, man maa ko bindulu, ñu bind ko teg ko, ñu jox ko suñuy avocat, parce que gat sa gat sa. Mbandum tiir mi moom doonu ci ruux ba pare doo taq ci tiir gi, mënta ne. Waaw, nga ne bu la ab def pelante du am valeur juridique, ñëwal. Loolu kay dangaa war a ñëw mu leer, ñu xool ba xam dina am valeur juridique wala du am valeur juridique. Loolu yow xam nga ne ay caaxaan képp nga nekkee.